Dalee nag jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ci Mariama mi nga xamante ne yaayam ak papaam ñoo bokk ndey ak baay. Ci benn dëkk, Mariama mi ngi taxaw ak yaayam ngir mën a waxtaan ak moom, mais saa su ne kii di yaayam di Ummi, saay buy wax ak moom da koy yuuxu, gëdd ko, mayu ko sax fu mu yàkkee nàkkam. Saa su ne mu taxaw ak moom rek yuuxu na ko, saaga na ko, gëdd na ko, ba Mariama tiit ci boppam, jaaxle na lool, xamul lan moo waral li ni mel. Saa su ne bu taxaw ak yaayam, yaayam da koy gëdd, yuuxu ko, moom it mu am lu ko metti lool. Na ba bu tëddee guddi du mën a nelaw, ndax lii muy dund ci digganteem ak yaayam jaaxal na ko loolu, xamul lan moo nekk ci ginnaaw, lu tax kii di yaayam jur ko 9 weer, saa su ne bu toogee ak moom mënta waxtaan ak moom ba mu jeex tàkk te du ko yuuxu, gëdd ko, saaga ko. La demee seeti maamam, maamam ji moo ko yar ba mu toll nii, ci moom la nekkoon, mu yar ko, def ci moom lépp ba mu toll nii. Ci noonu la koy xamale ne ko: maam, dama seetlu kii di sama yaay, saa su ne damay waxtaan ak moom ngir rek mu mën koo wax sama biir ak sama biti, mais duma may fu ma yàqee sama nàkk. Saa su ne mi ngi may yuuxu, di ma gëdd, di ma saaga, te loolu jaaxal na ma lool. Maam, dama bëgg nag nga wax sama diggante ak yaay lan moo ci nekk, lan moo tax man mënumaa gis, saay ma gisee mel ni ku gis ay butitam, loolu jaaxal na ma te li may dund metti na lool. Jigéen laa te jigéen dañ ne yaayam mooy xaritam, te man mënumaa wax ak sama yaay dara. Kii di maamam xamal ko ne ko dara nekkul seen diggante, amaana sa yaay mooy am lu koy gane si rek, saa su ne bu ko ganesee nii lay doxalee. Maa ngi lay ñaan nga muñal ko ba lii ko dal bu jeexee rek nga mën a waxtaan ak moom ci dal. Mariama dégg waxi maamam, mu ñëwaat ngir rek mën a waxtaan ak yaayam ci dal, ngir rek mën a xam lan moo koy metti. Mais naka la Mariama ubbi gémmiñam, kii di yaayam yuuxu ko, gëdd ko, saaga ko, bëggul sax mu wax ak moom, may ko sax fu mu ubbee gémmiñam ngir rek mën a waxtaan ak moom si njekk ak teraanga. Mariama jaaxle na lool, ndeem maamam wax na ko li ni mel, mais bi mu ñëwee yuuxu na ko, gëdd ko, saaga ko, xamul fan la war a waxee lii, xamul lan moo dox seen diggante. Ci noonu Mariama li muy dund metti na lool, ba tax bu demee école bu ay moroomam yi di fo ci biir classe bi, moom day toog benn place, jaaxle lool ci dundam, ndax li muy dund jamono jii metti na ci moom, mënta waxtaan ak kii di yaayam, lépp loo xamante ne mi ngi ci biir xolam mënu koo génne, ndax yaayam mayu ko fu mu waxtaanee ak moom. Loolu metti na ko lool, ba tax muy toog saa su ne di weet di xalaat lii muy dund jamono jii. Day dem ba xaaju guddi mu jóg toog ngir rek mën a xalaat ci digganteem ak yaayam, di jooy jooy yu metti. Nekk bëggoon nga sa yaay toog sa wet, loo am nga wax ko, loola metti nga wax ko, mais yaayam mayu ko loolu. Saa su ne mi ngi ko yuuxu di ko gëdd, ba looloo tax saa su ne day toog xaaju guddi di jooy ci digganteem ak yaayam ji ci lii muy dund. Noonu la toogee benn bis xalaat ne moom mii ku am kër ndey am nga kër baay, ndeem way juróom bëggu koo gis, bëggu koo teg bët, te saa su ne mi ngi ko yuuxu di ko gëdd. War naa seeti kan mooy baayam, ndax ba mu juddoo gane si ba, ndax moom mii ba mu juddoo ba léegi kenn mësu ko wax ne ko diwéy sa baay, xamul fan la baayam dëkk. Kon nag jot na ngir rek mu mën a dem seeti kan mooy way juróom bu góor, su ko defee mu mën koo xam, mën a nekk ak moom ngir rek mën a nekk ci jàmm. Ci noonu la toogee di xalaat li ni mel, daal di xëy suba dem seeti maamam, ne ko: maam, dëgg la li may dund ak sama yaay metti na lool, ba tax na jamono ji dama bëgg a dem seeti sama papa, su ko defee mu mën a nekk ak moom foofu. Ndeem sama wayjur bi bëgguma teg bët, bëgguma gis, su ma gisee day mel ni ku gis ay butitam, te loolu metti na ma lool. Saa su ne maa ngi tëdd di xalaat li ni mel, mënumaa nelaw guddi, sa guddi damay toog di jooy ci lii may dund jamono ji. Bëgg naa nag nga wax ma sama papa, su ko defee ma mën koo dem seeti, su ko defee sama yaay am jàmm ci kër gi. Ci noonu la ko maamam xamalee ne ko sa papa génn na àdduna bu yàgg, te depuis ba mu génnee àdduna ba léegi say mbokki papa gisuma ci kenn, looloo tax boobu ba léegi mënuma laa wax ne di way sa baay, ndax moom génn na àdduna. Kii di Mariama jaaxle ci li ni mel, moom mii màgg na ba toll nii, kenn mësu ko wax ne ko sa papa génn na àdduna. Tey jii maamam wax ko ko, jaaxle na lool. Noonu la demee néegam toog di jooy ci li ni mel, am na jaaxle, am naqar ak tiis, baayam boo xamante ne mësu koo gis, mësu koo teg bët, tey jii lañ koy soog a wax ne ko sa papa génn na àdduna. Loolu metti na ko lool. Mais mi ngi toog di jooy, mais mi ngi xalaat ne lii ko maamam wax am na luy lëndëm ci biir, gëmul li ko maamam wax à 100%. Ci noonu la solaatee dàllam, génn dem seeti kii di chef de village bi, kii nga xamante ne mooy borom dëkk bi, te lépp lu xew ci dëkk bi xam na ko, dara umb ko ci dëkk bi. Ci noonu la ñëwee toog ak moom ne ko: maam, man mii maa fi ñëw tey jii ngir rek nga mën maa leeral ci leen, dama bëgg a xam kan mooy sama wayjur bu góor, ndax boobu ba léegi yàgg na te mosuma koo teg bët. Dama bëgg na tey nga leeral ma lépp ngir rek mu mën a xam. Sonn naa lool te bëgg naa gis sama papa, ndax koo gis bëgg naa xam kan mooy waajuram. Ci noonu la ko chef de village bi xamalee ne ko: Mariama, li ngay laaj dëgg la, Yoon la nga xam sa baay, yoon la nga xam ñan ñoo la jur. Mais nag lii nga may laaj, su doon sama sago nga dem laaj ko sa yaay ak sa maam. Ñoom ñii boo leen ko laajee, lépp luñ la wax nga jàpp ne noonu la demee. Man mii mënuma laa wax dara ci lii, ndax fi ma taxawee baaxul, te bëgg naa lépp loo ciy dégg rek nga dem déggee ko sa maam ak sa yaay, te ñoom ñii lépp luñ la wax rek jàppal ne noonu la demee. Kii di Mariama, li ko maamam waxoon ak li ko chef de village bi wax wute na loolu, jaaxle na loolu, xam ne ne am na luñ koy nëbb ci ginnaaw luñ ko waxul. Noonu la ñëwaatee ci néegam di xalaat ci lii ko chef de village bi wax. Xam na ne am na luy luus ci biir, am na luñ ko waxul ci biir. Mi ngi xalaat xalaat yi metti, daal di xëy suba taxaw ak yaayam ne ko: "Yaay, dama bëgg nga wax ma kan mooy sama papa, ndax dem naa sama maam mu ne ma sama papa génn na àdduna. Léegi nag tey jii dama bëgg nga leeral ma li ni mel, su ko defee lépp mën a leer sama bopp." Laata muy yeggali, kii di yaayam yuuxu, gëdd ko, saaga ko ba mu tiit ci boppam, daa di mel ni ku bëgg a daw. Ci noonu la bàyyee lii mu doon laaj yaayam ji. La ko woon ginnaaw daa di dem. Kii di waajuram di Ummi sëgg ci suuf di jooy jooy yu metti lool. Lii ko Mariama laaj metti na ko lool ba tax mu sëgg di jooy jooy yu metti. Xam na ne am na lu nekk ci biir lu mu ko mënta wax ba tax mu sëgg di jooy jooy yu metti lool. Noonu Mariama génn ci mbedd mi di taxawaalu. Sonn na jamono ji, lu muy dund metti na lool. Mi ngi dox ci dëkk bi, am yaakaar gu tas, am jaaxle ci boppam. Bëgg naa xam kan mooy waajuram, kenn nangu ko wax. Mariama teewul saa su ne mi ngi dem école, mais saay bu demee du wax du def, day toog benn place, du wax ak kenn, mel ni koo xamante ne am na lu nekk ci bopp bi lu mënta wax. Ci noonu Mariama dem na ba léegi dundam gi yépp ci mbedd mi la koy defee. Day nekk ci mbeddu dëkk bi di taxawaalu ba ay xaaju guddi ngir rek am jaaxle ci boppam, xamul fan la war a teg tànkam, ndax li muy dund jamono ji metti na lool. Noonu benn bis ci bi timis di jot, mu toog ci taatu guy gi di jooy jooy yu metti, ndax jamono ji sës na, xamatul fan la war a dem, ndax moom mii xale bu ndaw la te lii tegu ci kawam metti na lool, jaaxle na lool, xamul fan la war a waxee li ni mel. Ci noonu la sëggee di jooy. Benn meer bu dëkk ci dëkk bi fekk ko fi muy jooyee, ne ko: "Sama doom Mariama, looy jooy? Xam naa ne jamono ji li ngay dund metti na lool, te lii la dal kenn du la wax dëgg gi. Tey jii nag dinaa la wax dëgg gi lépp nu mu demee. Sa maam du la wax dëgg gi ndax day bañ lu la naqari, looloo tax rek mu nëbb la li ni mel. Te lii bu ma la ko waxul dina metti caw lool, ndax jamono jii gis naa ne li ngay dund metti na lool. Dinaa la ko wax nag benn yoon, te bu ma ci feeñ, bu kenn xam ne maa la wax dëgg gi. Kii di Umar mooy sa baay. Umar mi nga xamante ne mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, moom mii mooy sa baay." Kii di Mariama mel ni kuñ yan àdduna ak la ci biir, jaaxle loolu, xalaatul woon ne lii lañ koy nëbb ba tax mënuñu ko wax dëgg gi. Jaaxle na, am na yaakaar gu tas. La mu doon dund jamono ji gën naa metti ci kawam. Ci noonu la xullee bëti, xamul lan la war a wax, xamul lan la war a def, xamul fan la war a jëm. Jaaxle na lool ci lii mu jot jamono jii. Ci noonu la xëyee suba rek taxaw ak yaayam ne ko: "Yaay, li ma doon wax lépp leer na tey sama bopp bi, xam naa lépp nu mu demee. Kii di Omar mooy sama papa, te lépp wax nañ ma ko, lépp leer na ci sama digg bopp, amatul dara loo mooy nëbb." Rek yaayam jaaxle ci lii mu ko wax jamono ji, foogoon na ne fii ba àdduna du tukki du mës a xam dëgg gi, tey jii xam na ko. Naka la Mariama dem, yaayam sukk di jooy jooy yu metti lool, am na naqar ak tiis ci lii ko doomam ji wax. Bu doon sagoom du demee nii. Ci noonu la kii di Mariama jubalee kër Omar mi ñu wax ne mooy baayam, delluwaat nekk magu yaayam. Ci noonu la ko fekkee mu toog, mu taxaw ci moom ne ko: "Yow mii di Omar, yow jaroo sax ma lay wax papa, ndax matewoo ko. Yow doo nit ku baax, yow dañ laa war a téye di la sànni xeer ba nga xëy dee. Ku la bàyyi nga dem yegg sama kaw yaay ba man mii ma gane si àdduna, yow jaroo sax xam." Ci noonu la kii di Mariama am xol bu jeex ci lii, daa di bank loxo bi dar ko koy jox ci kanam rek. Kii di Omar di baayam daanu ci suuf, mu dolli beneen kurfañ, kii di Omar daat fay jaaree génn àdduna. Mariama tiim ko, am xol bu jeex, am xol bu naqari ci lii. Topp na meram, topp xolam bu jeex ba ñëw fekk baayam dóor ko kurfañ ba mu fa jaaree génn àdduna. Naka la waa dëkk bi yëg li ni mel, ñëpp ñëw ngir mën a teewe lii. Ñëpp a ngi taxaw fees fi dell, daal koy wër di seetaan ci lii. Mariama am na jaaxle, am na xol bu jeex, yaakaaru woon ne kurfañam bi mën naa tax kii di baayam jaaree fi génn àdduna. Ci noonu la ko police ñëwee jàpp, jiital ko, daal koy takkal ay manot ngir rek mën koo jëmale ca brigade ba.
Naka la kii di Ummi di yaayam yëg li ni mel, am xol bu jeex ak xol bu naqari. Jàpp na ne moom mii moo def erreur bi, bu defoon la ca war lii dal doomam ji tey jii du ko dal. Mi ngi jooy jooy yu metti lool ci lii dal doomam ji. Mi ngi xalaat doomam ji rey kii di papaam, fan la koy waxeeti, fan lay génnee. Yërëm na kii di doomam, am na xol bu jeex, am na naqar ci li muy dund jamono jii. Naka lañ ko dugal ci giri bi, mu toog di jooy jooy yu metti lool. Moom mi ngi xalaat ne moom mii suñu borom bi mu koy bind naqar ak tiis a tax, ndax depuis ba mu ganee àdduna ba léegi mësta am bànneex ci kaw suuf, naqar ak ay tiis rek lay dund. Ndeem moom jamono ji li muy dund metti na lool, mais mi ngi yërëm yaayam ci li ko daloon ba mu yegg si fii. Noonu waa dëkk bi commencé, ku nekk di wax sa xalaat, ku nekk di wax mbir mi nu mu demee, ku nekk di ci indi sa point de vue, ku nekk yaa ngi wax ngir rek mën a wax nan la mbir mi demee ba yegg si fii. Ci noonu ñu xëy suba, kii di Ummi di yaayu Mariama xëy suba yeewaalewul ak bakkan. Kii di yaayam tiim ko di jooy jooy yu metti lool, xam ne ne doomam ji naqar ak tiis la dund ba génn àdduna. Lii ko dal mënul woon continuer di dund ak moom, daa dund naqar ak tiis ba génn àdduna. Lii dal doomam ji metti na ko lool, te mësu koo wax ne ko dama laa bëgg sama biir xol, ndax lii ka daloon moo taxoon mu ko doon yuuxu saa su ne. Xëy na génn àdduna, bàyyi fi doomam mu weet ci kaw suuf. Naka la kii di maamam ñëwee ci prison bi ngir rek mën a yëgal Mariama ne ko waajuram génn àdduna. Ci noonu la Mariama di jooyee jooyu metti lool, am na xol bu jeex ci li muy dund jamono ji. Ndeem mi ngi prison, ñu woo ko ne ko waajuram génn na àdduna, am na lu ko metti lool, xalaat na yaayam li mu dund ba yegg si fii. Moom mii mi ngi door a xam ne yaayam lu taxoon mu ko doon dàq di ko gëdd di ko yuuxu lii rek ka taxoon. Am na xol bu jeex, am na xol bu naqari, yërëm na waajuram, mi ngi jooy jooy yu metti lool ci lii muy dund jamono ji. At ji di dem, kii di Mariama continuer di wéyal dundam ci prison ba. Ndeem mbir mi dem na ba miis ko, mais saa su ne mi ngi toog di xalaat waajuram, di am cofeel ci moom, di am yërmande ci moom, di xalaat ni yaayam li mu dund ba yegg si fii metti na lool. Loo tax mënta am jàmm fii mu nekk jamono ji, ndax saa su ne mi ngi xalaat waajuram. Ñu dawal 10 at, kii di Mariama yoon bàyyi ko mu ñibbi këram. Ci noonu la génnee ci prison bi ngir rek fas yéene dellu ci kër maamam ngir rek mën a wéyal dundam. Ci noonu lañ ko bàyyee mu daal di génn jubali kër maamam. Mais kii di Mariama naka la teg ay fan commencé def formation am, bëgg na moom mii li ko rawoon ci dundam mu mën koo rattraper ba dara du ko gàllankoor. Ci noonu la commencé di def ay formation ngir rek mën a am ci lu mu jàpp ngir mën a wéyal dundam ba du yaakaar ci kenn. Ñu dawal ay weer, suñu borom dogal Mariama am liggéey, doon ab secrétaire di liggéey ci benn entreprise, doon ko jàmbaare loolu, am fulla am fayda ci boppam. Ndeem lu mu dundoon ba yegg si fii metti na lool, mais taxul mu yaafuus ci dundam. Noonu benn bis mu daje kii di Ali ci dëkk bi, naka la ko Ali gis am cofeel ci moom. Mariama ndeem dund na ay jafe-jafe ci dëkk bi, mais jigéen gu taaru la lool, boo ko gisee da nga koy sopp macha Allah. Ci noonu la ko Ali gisee am cofeel ci moom, ne ko Mariama, bi ma ñëwee ci dëkk bi yàggul, mais bu ma la gisee dama am cofeel ci yow, bëgg naa la lool, te man ay caaxaan taxumaa jóg, bu doon sama sogo nga doon sama soxna. Kii di Mariama ndeem li mu dundoon metti na loolu ba yegg si fii, moo tax bëggul dara rëcc ko ci dundam. Ci noonu la nangoo ci saase ne ko bëgg naa la manit, mais bu doon sama sago nga ñëw def farata. Ci noonu la kii di Ali d'accord ne ko man miit caaxaan taxumaa jóg, dinaa ñëw takk la, su ko defee nga mën a doon sama soxna. Dawal ay bis ñu war a takk kii di Mariama, ay mbokkam taxaw ngir rek mun ko waajal ci li ni mel. Ci noonu la ñuy commencé di ko defal boppam ngir rek mu mën a waajal takk bi. Boobu jamono kii di Ali ay waajuram ñu ngi ko xamal ne ko yow Ali, jég nañ ne tey jii ngay takk soxna, te yow kii nga bëgg a takk xamoo ko, te ñun ñii def nañ suñuy gëstu ba xam nañ mooy kan. Ki nga bëgg a takk def na 10 at prison, te dégg nañ ne daa rey nit, loolu rek a taxoon ñu tëjoon ko prison. Naka la Ali yëg li ni mel, moom it am mbetteel, am jaaxle ci lii ko ay waajuram wax, bett na ko lool. Ci noonu la ko waajuram xamalee ne ko dama bëgg nag nga bàyyi ko tout tranquille, ndeem dig nga ko takk ba war koo takk tey jii, su doon sama sago nag bu fa jaarati demal, ndax kii bu ñëwee ci kër gi ñun ñi ñëpp dinañu rey. Ci noonu la Ali dëggee lii ko ay waajuram wax, daa di bañ a jaar ci takk bi. Kii di Mariama naka la pare toog di xaar kii di Ali, boobu ba léegi gisu ko, tegu ko bët, ba ay mbokkam jaaxle ci li ni mel. Dëkk bi yëpp am nañ mbetteel, yërëm nañ kii di Mariama. Lii ko Ali def metti na lool, dig ko takk ba mu xëy toog ngir rek mun a ñëw ñu woyal seeni mariage. Gis ñu ko, dégguñu ko, xamuñu fan la jaar, loolu metti na leen lool. Mais kii di Mariama Ndéem li ko Ali def metti na lool, mais taxul mu dellu ginnaaw benn yoon. Ci noonu la pare dëgmal suñu borom ngir rek suñu borom dimbali ko, kàttanal ko ba lii ko Ali teg jamono jii bu mu ko jàpp ba tax mu am rancune ci lii. Bëgg na lépp lu mu dundoon avant mu bañ koo dundati. Bëgg na lépp lu ko nit teg ci kawam mu koy muñ de ci sant Yàlla. Ci noonu la taxawee di ñaan suñu borom mu kàttanal ko ba dara du ko metti ci lii. Mariama continue di wéyal liggéeyam ci entreprise bi. Ci noonu la ko kii di Assane gisee ne ko: Mariama, dama laa soxla. Man mii li may wax ak yow ñor na ma lool. Mariama, dama am sa cofeel. Taxoon boobu ba léegi waxuma la ko, damaa gis ne amoon nga ko doon bëgganteel. Loolu rek a taxoon ma muñ sama mbëggeel gi bàyyi la ak moom. Mais dem na ba leer ma ne kooku dem na bala. Man mii nag dama laa bëgg te soxna rek moo tax ma bëgg la ko. Bëgguma caaxaan, bëgguma ñëw ngir mën a demaat, mais dama la bëgg def soxna. Kii di Mariama moom it am mbetteel ci lii, ndax kii yàgg naa liggéey ak moom, ñu bokk entreprise bi, mais mësu koo wax li ni mel. Ci noonu la Mariama bañ li ko daloon ci Ali dalaat ko, mu ne ko dama bëgg nga may ma temps ma xalaat ci li ni mel, su ko defee mu mën laa tontu. Ci noonu la kii di Assane ne ko: Mariama, jox naa la temps boo bëgg ngir rek nga mën a xalaat ci li ni mel. Xam naa ci lii nga jóge moo tax mënoo duggaat ci lii ci nu mu gën a gaawee, bàyyi naa la nga dem xalaat. Ci noonu la Mariama xalaatee, xëyaat toog ak moom ne ko: Assane, nangul naa la lii nga ma waxoon. Léegi nag dama bëgg rek mbir mi gaaw, nga ñëw takk ma, su ko defee mu doon yëfi farata, ndax bëgguma ànd ak yow di tambaambaalu fu ne, daa am lu may bañ te sama jaar-jaar daa metti lool. Ci noonu la ko kii di Assane ne ko: nangul naa la lépp loo bëgg, mais may ma rek quelque temps ma yeggali lii ma yeggali, su ko defee mën laa takk. Ci noonu ñu woyal ay fan, kii di Mariama xëy toog ak moom ngir rek mën koo wax dundam, bañ rek li ko daloon ci digganteem ak Ali dalaat ko. Ci noonu la toog ak moom ngir mën koo wax fi mu jaar ba yegg si fii. Ci noonu la ko xamalee ni ko: man mii di Mariama dama jaar fu metti ba yegg si fii. Man mii def naa prison 10 at ndax dama reyoon nit. Man mii sama yaay ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Lu tax ma di la wax lii yëpp, dama bañ rek nga yëgee ko fenn. Loolu tax ma bëgg laa wax lépp nga xam sama biir ak sama biti. Def naa ay jaar-jaar yu metti laata ma yegg si fii. Kii di Assane am ñeewante ci Mariama, xam ne kii di Mariama dund na dund gu metti, am na jaar-jaar gu metti lool. Ci noonu la ko xëccee taf ko ci dënnam, xamal ko ne ko: Mariama, yow mii jàmbaar nga. Bu doon keneen a ko def jamono ji kenn waxatu ko, mais yow yaa ko dund, xëyaat toogaat fii di ko nettali. Loolu rek war naa tax ñu lay sant di la gërëm. Man mii duma la rusloo, duma la toroxal, naa la taxaw ba ñëpp xam ne taxawu naa la, ndax bëgg naa la, am naa cofeel ci yow. Noonu ñu dawal ay fan, kii di Assane fas yéene takk Mariama. Dëkk bi yëpp génn ngir mën a feete li ni mel, ñëpp ñëw teewee ko, am mbégte ak kontaante ci mariage bi. Dëkk bi yëpp ko yéene lii muy dund jamono jii, ndax ñëpp ko ñeewante. Kii di Mariama daa dund lu metti ba yegg si fii, loolu tax ñëpp kontaan ci mariage am bii mu war a def ak kii di Assane. Ñu dawal ay weer jàppaat, kii di Mariama suñu borom dogal mu am doom bu jigéen, daal koy ñaan Assane. Assane may ko turandoo bi, mu tuddee ko waajuram bu jigéen bii di Ummi, génn àdduna ci bi mu nekkee ci prison bi. Am mbégte ak kontaante jamono ji ak boroom këram, ñoom ñaar seen dund jamono ji neex na lool. Mariama fàtte na jafe-jafe yi mu dundoon laata muy yegg si fii, am na mbégte ak kontaante ci kii ko suñu borom booleel. Assane tamit mi ngi koy jàppale saa su ne, di ko taxawu ngir rek bañ mu manqué dara. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy dugg prison taxuta bon. Biir prison ñu baax ñi ngi fa, ñu bon ñi ngi fa. Te nit sax warta def lu bon ba tax nga jàppee ko nit ku bon, déedéet. Amaana suñu borom mooy def lu ko neex ci jaam bi. Nit ku ne war nañ ko mën a may deuxième chance ngir rek mu mën a duggaat ci société bi, ndax nit ku ne da ngay juum, suñu borom rek moo dul juum, te moom moo ñu sàkk, moom moo ñu bindee ñuy juum di gàggantikuwaat. Ba tax na ñun jaam yi saay bu ñu juumee war nañoo amaat possibilité ñu may ñu deuxième chance ngir rek ñu mën a ñëwaat bokkaat ci société bi. Nit bu duggee prison génn, waroo ko xoolee bëtu ko defoon prison, déedéet, war nga ko mën a dimbali ngir rek mu mën a bokkaat ci société bi, ba tax la mu defoon ba dugg du defaat lu ni mel. Sa dund lu mu metti metti, saa su ne del am yaakaar ci suñu borom, te xam ne moom mii moo la sàkk te moom mooy tracé sa dund nu mu ko bëggee rek, noonu rek lay amee. Bu mu metti ba nga xëy découragé ne dara du baax, déedéet, xamal ne suñu borom saa su ne lu ko neex moom mooy am ci jaam bi. Kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na lu ne, jaar na fu nekk, lu ne teg nañ ko ci deram bi, lu ne dund na ko, te moom mii mooy gën gi mbindeef. Ndeem ñun jaami xeeb yi waruñoo am lu ñu metti ci kaw suuf, te ñu xam ne lépp loo xamante ne tegu na suñu kaw, suñu borom moo ko bëggee noonu. Saa su ne dañuy julli di ñaan suñu borom mu ñuy teggi lii mu teg suñu kaw, su ko defee lépp mën a teggeeku si jàmm.